Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si ànd bi ngeen di ànd ak seen bi. Comme ni ngeen ko gisee image yu rafet yooyu noonu, moom Sadio Mané ak premier ministre Ousmane Sonko, mu nekk lu ama am solo. Tey nag si la ñuy ñëw, ana lan lan mën a indil Sénégal moom Sadio Mané, projet bi nga xam ne nag war na kaa tekk bëgg si ànd ak état bu Sénégal, mu nekk lu am am solo. Moom premier ministre bi Ousmane Sonko yëkkati na si ay kàddu, loolu lépp nag di leen si ñëw ak révélation yu ama am solo, ban yoon lañu jëm ngir nag Sénégal gën a mën a dox. Waaye moom Sadio Mané participation bi nga xam ne nag war na koo amal si réew mi tamit mu nekk lu ama am solo. Loolu nag si la ñuy ñëw ak ay révélation yu pertinente comme ni ñu koy faral di defee. Bu leen fàtte abonné, bés cloche de notification bi, su ko defee contenu bu bees bu ñu dugal ngeen daal di si mën a jot. Moo ngi noonu, jaa ngeen jëf.
Waaw, jërëjëf. Di wax ne photo bi ça fait plaisir parce que deux grands patriotes lañ gis. Waa ñaari patriotes, franchement wax dëgg Yàlla, muy Sadio Mané, président Ousmane Sonko. Sadio Mané, Yàlla na ko Yàlla sàmm. Di ko wax ne rek moom du ñu bett. Waaw, moom du ñu bett. Wax dëgg Yàlla, lépp lu mu def Sénégal ñëpp xam nañ ne bokkul ci ñi nga xam ne dañuy sànku ci réewum jàmbur wala ñuy toog ci réewum jàmbur. Waaw, wala ñuy pasar pasare seen alal, parce que alal dafa am solo. Alal moom mooy créer ay emploi. Borom alal dañ koy fonk ci réew, jox ko cër, jàppale ko. Boo demee ci réew yu mag yi, par exemple boo demee Italie, li nit ñu comprendre mooy gouvernement ba saa bu xëyee xam nga kan lay dimbale? Borom alal yi lay dimbale. Waaye nag da leen di dimbali ci loo xam ne moom mooy njariñu askan bi. Par exemple borom alal boo xam ne da nga am projet daal di taxaw, borom alal boo xam ne da ngay créer ay emploi, kooku dañ lay jàppale nga fexe ba créer ay emploi. Waaw, waxuñ nag tappalekati politiciens wala journalistes yi nga xam ne santaar lañ fi nekkee. Créer emploi dëgg mooy ñi nga xam ne exemple tey dañuy fekk benn secteur boo xam ne Sénégal da koo soxla. Par exemple agroalimentaire bii ñuy wax ni tey, mais Sénégal ñaata ton lay jënd ci àll bi? Affaire yu caaxaan dañ am fi ay jën, ñuy jënd ay ton ci àll bi, mais pour lan ngay fekk yooyu ñooy lay vraiment ay tamaate, pour lan nga koy jënd? Am suuf sunu yambalang di jënd ay mboq, aliments yi ñuy jox ginaar yi, am suuf su ne yàmbalang war a mën a, mais c'est encore kon yooyu lañ soxla. Te dafa mel ne ci loolu la ñuy wax. Kon Sadio Mané bu fekkee wax dëgg Yàlla, Yàlla jàppale na ko pour mu dugal ci loolu, lu ci gouvernement bi def war na koo xeeb, parce que en réalité réew lool la, réew lool la fii, réew lépp lool la. Boo demee ci plateau tubaab bi amuñ beneen débat bu dul boobu, lool rek la ñuy débat. Kan la ñuy jàppale, kan la ñu war a jàppale, kan moo nekk élève bu doon technologie andi ay xam-xam yu bees, ñaata la war a mën a créer, ndax dina créer emploi, ndax dana mën a concurrencer ak chinois bi fi nekk. Kooku la état war a jàppale pour mu créer emploi, parce que boo créer emploi mooy créer nga borom kër. Boo créer borom kër mooy créer nga ko sos njaboot, ku yor njabootam. Kon emploi duy caaxaan. Kon ñi ngi koy ñaan Yàlla lépp lum ci yaa kii na ko ñëw sampal état jàppale ko, parce que mbir mi du tabax ay kër, parce que boo tabaxee kër benn gardien nga fay teg, amul am na njariñ, waaye lépp njariñ mooy créer boroom kër guy xëy di liggéey, mën a am salaire, mën a dundal njabootam. Loolu mooy rôlu état. Waaw, yooyu nag li ñu ko li taxoon nit ñëpp daw ci immobilier, mais parce que nit ñi dañoo amuloon confiance, parce que ku mel ne Ferdinand Coly ak histoire am, ñëw liggéey football, ay tappalekat nax la, lekk sa xaay mujjul fenn. Waaw, loolu day tiitloo ay nit. Waaw, kon état day fexe ba yooyu noonu exemple maanaam wàññeeku bu baax a baax, mu fexe ba sécuriser réew mi, ñu teg dans un droit, nekk ci état de droit.
Waaw, loolu mooy numéro un. Il faut nga tabax justice, état de droit boo xam ne tey alalu nit bu fi àndee di ko leer ne mi ngi en sécurité. Waaw, nga jàppale ko mu mën a concurrence ak ñeneen ñi nga xam ne ñu fi andi yenn produit di ko mën a defar ci réew.
Waaw, waa ji nag moom di Sadio Mané, man da di ko xay moom, wallahi lazim, fi mu yegg ci sama xol moom, sportif musu faa yegg ci man. Ku ne nag jaar na fi, ndax it du ak mën a fubalam wala yooyu, déedéet, mais acte yi muy def tàmbalee ci côté village ba mu dëkk. Wax dëgg si Yàlla, boo fa demee lam fa def moom, macha Allah. Waaw, loolu nag day wane ne moom ak patriotam, day wane it ak bëgg réew meem, day wane it ak gëm li nga xam ne doon na ko, muy doon sénégalais, doon der bu yor der bu ñuul, teg ci doon africain. Waaw, wax dëgg si Yàlla, Sadio moom, comme ni nga ko waxee, mënatul bett kenn daal. Kon nag di ko ñaanal Yàlla, ndax it lii test la ci état bi. Waaw, jeune bu mel nii liggéey ci individuellement ba am ay milliards am, ñëw bëgg ko investir ci réewam, défi la ci état bi ñu jàppale ko seen kéem kàttan ba mu bañ a échouer. Ndax bu échouer rek, ñu baree baree bare bari dina leen kii, dina leen influence. Kon nag xam naa ne moom am nañ yaakaar ne daal, incha Allahu rabbi, li nga xam ne nam na ko ci réew mi dina ci réussir comme ni mu réussir ci àddunaam. Ndax nit moom bu baaxee, yaru te am yéene ju rafet rek, lépp lu mu laal rek Yàlla da ko ci tegal loxo. Te Sadio moom law la cat daal lañ koy waxal. Nañ koy ñaanal Yàlla daal mu gudd fan ak képp kuy Sénégalais daal. Wax dëgg si Yàlla, bégal na réew mi yëpp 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 ci côté ba muy yëngu. Kon nag bu ñëwee bëgg a defaat lii ngir réew mi, te ñu gis ne defu ko pour boppam, defu ko ngir ay mbokkam, defu ko sax ngir waa dëkkam, ndax it yàgg na leen defal te lii ñëw, kon da ko def pour réew mi. Kon na ko ñëpp ñaanal Yàlla rek, kenn nit bañ ci opposé wu am ci xol bu kii. Waaw, na ci ñëpp daal am xol bu sedd te ñaanal ko ci Yàlla mu am ci ndam, ndax bu amee ndam, ndamal Sénégal la pour yeneen sénégalais yi daan jël seeni milliards di ko denc ay banque offshore ak yu kenn xamul, di ko dem ci ko investir ci yeneen dëkk, mën a ñëw fii ci réew mi investir. Bu ko defee ñuy wàññi étranger yi fi investir yu mag yi ndànk ndànk, dem ba téye nag suñu réew normal.
Waaw, Sadio Mané de, wax dëgg Yàlla, fierté la pour le Sénégal. Am na leneen lum def sax, parce que lim ne exemple pare na pour publicité Air Sénégal gratuitement ci clubam bu bees bi. Loolu tamit c'est extraordinaire. Waaw, loolu patriote rek ko mën. Waaw, kooku moom, wax dëgg Yàlla, ñaanal ko Yàlla, ñaanal Yàlla sa bopp la, parce que am réew ñu mel noonu rek lañ soxla. Waaw, réew lim soxla mooy ay liggéeykat ñuy créer, mën a créer ay emploi. Waaw, ay père de famille di ci liggéey, loolu rek mooy réew. Waaw, loolu rek mooy réew. Tubaab yi ngay gis nii, loolu rek lañ am. Boo demee France, 70% maanaam kee liy dugal ci keesu France, 70% laa la wax, li nga xam ne France moom lay def ci ay recettes, moom mooy famille français yi, moom mooy famille français imprenditore yi, maanaam famille français yoo xam ne ci xaay bu njëkk ba la ñu am, di ko donnante, di ko donnante ba tey. Ñoom ñooy dugal keesu France 70%. Europe gépp boo ko waroon, Italie boo fa demoon la même chose. Italie boo jëlee Fiat kese, Fiat kese presque occupé na près de 10% ci emploi direct ak indirect en Italie. Fiat kese, te benn famille kese la, mooy famille Agnelli. Kon loolu mooy réew. Réew il faut nga créer ay champion yoo xam ne ay liggéeykat, tappalekat yi nga tege leen gauche, liggéeykat yi lañ war a jàppale parce que ñoom ñooy créer emploi. Waaw, kon Sadio Mané, Yàlla na ko Yàlla jàppale, Yàlla na ko Yàlla taxawu ba mu bokk ci imprenditeur yi gën a mag ci histoire Sénégal. Waaw, parce que état loolu rek la soxla, kuy liggéey.
Waaw, koo xam ne liggéey moo ko tax a jóg.
Non, Yàlla dina ko jàppale. Waa jooju daa baax. Yàlla moom ku ko lebal kër mu fay la guddi. Te vraiment kooku Sadio moom maanaam daal exception la ci Sénégal, wax dëgg si Yàlla. Man mënuma ko natt nag vraiment. Chaque jour que Dieu fait, depuis mu tàmbalee man ma ràññetle ko ba léegi, chaque jour day gën a doon le meilleur vraiment. Te it comme ni nga ko waxee noonu, am réew moom doomi réew ma ñoo fa war mën a yor la ëpp doole ci réew ma, réew ma dem. Sinon bu dee beneen bët beneen doomi réew mën naa xëy chantage la, loo ci mën da ngay nangu. Boo seetee nag suñu réewu Afrique yi yëpp looloo ñu sonal, maanaam tubaab yi ñëw ak yeneen dëkk def fi liñ fi def yëpp, bu ñu naree bëgg ci ne lii ñu chantage ñu, nooy def? Da ngay mujjee seddee. Waaw, mais daal vraiment c'est un projet à encourager. Waaw, et Afrique googu sax day damaa xamul nag maanaam capitalam fu mu toll, Air Sénégal googu, mais wallahi bu doon attan na ko moom def ci investissement bu am doole. Waaw, def ci investissement bu am doole it. Waaye nag na mbay mi jiitu ba pare daal. Moom daal Sadio moom yal na ko Yàlla lafal cat rek, wax dëgg si Yàlla. Ni ma gisee photo bi dem moom vraiment lire texte bi dama kontaan ba ah sama kontaan gi dem sori na de. Waaw, ndax wax dëgg si Yàlla dañ di ñaar ñoo xam ne ni daal ci man moom la Yàlla xam doy na.